Ayca, salaamaaleykum chers internautes de Sunugal 24, nuyu waat nañ leen bu baax a baax a baax, topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun suñu plateforme bi yanj bi nga xamante ne nag moom mooy Sunugal 24. Saa su nekk nag ñu leen di jox nuyoo bu gën muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwate nañ nag ci plateau bi nga xamante ne nag moom lañ dëppee Confidence du net. Saa su nekk nag ñu koy defee nag ci télé bi nga xamante ne nag c'est le meilleur du web, waaye les meilleurs plateaux dafay bàyyi bokk di génn ci li nga xamante nag moom mooy Sunugal 24. Émission bi nag dafay émission boo xamante ni dañuy teg débat, daal di koy def wuure comme sama yaay ji ni mu ko daal di waxee rek, daal di koy waxtaanee. Tubaarkàlla, muy émission boo xamante ni lu Sénégalais yi di bàyyi xel la, waaye Sénégalais yi bëgg la. Ah, tubaarkàlla, Confidence du net. Confidence du net nag ma ciy ànd ak ay chroniqueurs yu xarañ, ah tubaarkàlla, yu mën nañu def, ay chroniqueuses yu xam lu ñuy def. Tubaarkàlla, ki ci jiitu rek dama koy daal di nuyu muy Oustaz, mu daal di nuyu ak téléspectateur yi. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, DJ Momo, di la wàccee sa wàccuwaay, di nuyu itam Saliou bi nga xam ni moo jàkkaarloog man te itam sabab sama teew fii, di nuyu itam soxna Aji Maas, tabarakallahu, moom tabarakallahu tey laa ko door a gis, waaye ku am solo la. Tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu itam soxna Anita bi nga xam ni ñoo dend, moom itam maa ngi koy wàcce ci wàccuwaayam, di ko ziar, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu itam seen caméraman bi ak mboolem rek ku ne ci biir kër gi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam seen ñi nga xam ñoo leen di suivre, di leen topp, di leen seetaan. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ni rek di ñaan Yàlla itam jotaay bi mu nekk jotaay bu am solo. Lépp lu ci génn, Yàlla na Yàlla nekk muy jariñ ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di ñu déglu. Kon loolu moo nekkoon nuyoo bi ba ci kanam, incha Allah.
Ayca, bi nga noonu yaa Oustaz, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit damay ñëw sama càmmoñ, ku nekk xam ne Saliou moo fi féetee, di ko sama chroniqueur ci kër gi, moom tamit ma koy siyaar bu baax. Saliou, maa ngi lay siyaar.
Di la bëggee DJ Momo, di la jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom laa sekkal plateau bi ak ami fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, selon que vous soyez en Afrique, en Europe, en Asie, partout à travers le monde. Ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte ak contentement bu mag. Momo, di la jaajëfal.
Ayca, ka ci topp nag, kooku nag ñëpp a ko ràññee ci TikTok yi, plateforme yi, tubaarkàlla, bu ko xamante ni moom waxkat la, bu waxee Sénégal daal di sajji. Aji Baas, Aji baa ngi lay siyaar.
Waaw, waxkat lu baax.
Waxkat lu baax.
Di wax auzu billahi mina shaytan rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla suñu borom, julli ci sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam, gërëmate samay ñaari waajur ya, waaye santate sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom ndi borom Karim Axla. Toujours nee naa ko moom di immense plaisir lay daal di doon saa boo leen ma invité fii ci Sunugal 24. Di jaajëfal ñëpp nag, di njëkkee ci nuyoo bi nag nga xam te ni moo di sunu oustaz. Oustaz bi nag maa ko tuddee oustaz de la nouvelle génération. Xam naa ni Papa An tey am ngeen sérieux problème yaa oustaz Modou Fall, parce que nee naa ko oustaz bi mujjee naa judd waaye gën na lee xew foofu.
Nga ni ma?
Waaw.
Ay
ci noonu tamit moom moo di la jaajëfal, waaye di jaajëfal Saliou. Nee naa ko moo gën ci tur yi, borom jurul la jàpp na laga nag dogaan ki la dippee moo baax. Yaakaari jaabi borom yërmande ga. Waaye dama fàtte benn yoon caat, caat, caat laa koy tudd. La plus belle, borom très noir deben. Di ko jaajëfal baax a baax, waaye di jaajëfal sunu caméraman bi am kóllëre bi nag. Nee naa ko ñëw naa fi daaw, ñëw fi daawaati géej, ñëwaat fi ren. Tubaarikàlla, ba tey bàyyiwut. Nee naa ko lii mooy gor. Di jaajëfal ñëpp nag, rawatina nag sama fan si toog di ma seetaan nii, ak ñi nga xamante ni nag ñoo di téléspectateur ñi nga xamante ni ñoo di Sunugal 24. Soppe yi, mbokk yi, borom kër gi, cat ba kaw, bàyyiwuma kenn, di jaajëfal ñëpp.
Macha Allah.
Yow sa jege lan la? Ay Maas, li ma gën a neex ci yow mooy da ngay gën di mag di gën a bees.
Déedéet, loolu sama njaru yaram la.
Ah, nga ni ma? Ah, da nga cay njar waaye tubaarkàlla. Ayca, mi ngi noonu, kooku ñu gën ko xam ci Adji Mass, ah, Sénégal yëpp ko ràññee ci plateforme yi nga xamante ni moom mooy TikTok, YouTube bi, tubaarkàlla, muy wax yu am solo nag ci TikTok bi, ah, dinañ ko bàyyi xel. Waaye soxna Anita, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum cher internaute, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu oustaz bi ma dendal, maa ngi nuyu Momo, maa ngi nuyu Saliou, maa ngi nuyu suñu yaay bi Aji Baas, waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan, yaa ngi noonu. Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk nag lii mooy tim li nga xamante ne moom mooy Confidence du net. Ñu fas yéene seq nag waxtaan bu am solo nag. Waxtaan bi ñuy seq tey nag dafay doon waxtaan boo xamante ni mi ngi dippe ci li nga xamante ni mooy wili pande. Ça veut dire que sutura. Sutura nag nañu war a waxtaanee nag, daal ci génn idées yi, wax nag li nga xamante ni nag lan mooy cause yi ak lan mooy solution yi. Waaye nag sutura nag dañu gis ni léegi bu amatul wala bu amee tamit bareetul comme ni mu amee woon bu njëkk ba. Léegi dafa mel ni dafa gën a yokk. Waaye nag ñu fas yéene ko seq nag si suñu plateau bi nii. Li may njëkk a laaj mooy oustaz, sutura. Léegi ku nekk xam ne ni mu bare woon bu njëkk ba, daanaka léegi dafa wàññeeku. Loolu lan la?
Jërëjëf Momo. Da ngeen a jël thème bu am solo boo xam ni mooy lépp. Xam nga borom bi subhanahu wa taala, lépp lu mu jël ba Boole ko ci melo lu am solo la. Dafa am benn tur Yàlla bu ñuy wax Sattaar, mooy sutura. Da tax Yàlla boole ko ci ay meloom nag, lu mu fonk la. Léegi sutura, yonent yi ci lañu dund ba jóge fi, saxaaba yi ci lañu dund ba jóge fi, mag ñi ci lañu dund ba jóge fi, bàyyi fi seeni sët ak seeni doom ñu ciy dund ba léegi. Lu ko waral? Xam nga dafa am loo xam ne bu ñëwee faw beneen bi ñëw, su bii ñëwul beneen bi du mën a ñëw, muy kersa.
Kersa.
Kersa lu ñu tuddee alxaya mooy kersa. Kersa bu amul, sutura du am. Te kersa bokk na ci xeetu gëm Yàlla, ndax yonent bi moo ni alxaya min al iman, kersa ci gëm Yàlla la bokk. Kon boo dematee ba amatoo kersa, gëmatoo Yàlla.
Dëgg la.
Kon soo ñàkkee kersa, sutura dugg na, ñàkk sutura dugg na. Yonent bi ne bu fekkee dematoo ba amatoo kersa, mën ngaa def lu la neex. Léegi nag def lu la neex mooy xaw yi sutura ni.
Waaw, loolu xaawi sutura ni nga ko jàppee.
Waaw.
Ok, loolu am na solo.
Bul ñee mukk ki am alal, bu ko ñee. Bul ñee mukk boroomi taax, bul ñee mukk boroomi oto.
Moom la ñuy ñaan Yàlla am nga de.
Waaw, waaye xam nga kan ngay ñee? Ñu ànd 20 at a tàqalikoo.
Dëgg la, kóllëre.
Man instant yii diw aji baas ak pour laa yaakaar nga gis développé.
Te xam nga lu tax? Te xam nga lu tax 20 at yi mën a nekk pour ngeen ànd ko te du ngeen tàqalikoo? Sutura bu fa amul rek deñ na.
Mais oustaz, damay dégg ñu naan nit bu amee sutura moo ko may boppam.
Waxi caaxaan la.
Ah ay, nit bu amee sutura moo ko may boppam.
Dañ ni mag.
Mag.
Bu amee sutura moo ko may boppam.
Mag bu amee sutura moo ko may.
Waaye nee naa ko sutura aussi, comme ni ko oustaz waxee, c'est très important. Waaye nee naa ko ku dul xalaat mënoo am sutura.
Dëgg la.
Ku yarawul Mënoo am sutura.
waaw. Loolu nga concentré na.
Ku amul yëg-yëg ci nit mënoo am sutura. Ku amul kersa si nit, comme ni ko oustaz waxee, mënoo am tamit sutura. Sutura li mu ëmb dafa bëri. Tey dañoo laal foo xamante ni nee naa ko moo gën a yaatu géej. Tey nu nekk mën nañ ko cee waxtaan. Mais sutura nee naa ko moo gën lépp. Boo amee sutura am nga solo, boo amoon sutura amoo solo. Mais léegi réew mi dana toll, nee naa ko ñaata siècle, 59 siècle, 59e siècle, xaw ma nu ma ko mën a waxee. Léegi nit ñi pour ñoom ñu wili pande la, pour ñoom loolu mooy tax ñoom ñu xew. Pour ñoom ñu weer la, loolu mooy tax ñoom pour ñu xew. Te c'est pas ce cas. Nit ki yaa ngi def, nee naa ko, lu riche, di def lu neex, nit ñi bëgg la ci. Mais le fait que nga taxaw détruire wala nga yàq koo xamante ne waroo ko yàq rek, yow wàññi nga sa crédibilité te yëgoo ko.
Ak li muy def.
C'est très important.
Man am na loo xam ne soo ko defee dama lay weer.
Man gis naa la tout récemment. Am kañ am na ñoo xamante ne nee naa jariñoo suturaal. Mais sutura c'est très important. Parce que am na gor yoo xam ne kenn du leen toroxal. Tout récemment gis naa fi kilifa gu mag, ndeysaan. Ñu taxaw weer ko. Man daf ma metti, dama part personnel bu tudd tur. Parce que kenn bëgg a tudd tur. Waaye def naa ne nit ki des fois nga koy jéem a weer, ndekete da nga ko defaral. Démb xoolal taalibe bi dem ko ziyaare ñaata million. Macha Allah, tey lañ ko gën a bëgg. Nit des fois da nga koy yàq, fekk na yow tey la ko nit ñi fekk dafay jaaree defaru. Kon nañ suturaalante suñu biir. Am na koo xam te ne bu dem ba xam te ne amatul sutura, amatul keesaay kenn. Yow defal ni moom ngeen jàkkaarloo. Kooku moom jarta daw moom, kooku moom jarta muñal, kooku jarta mu ëmbal sutura. Waaw, man foofu laa toll.
Ay ci fu Saliou.
Waaw, loolu am na solo, mais comme fi mu waxee rek man fa laay daanele. Parce que sutura bon lu baax la. Képp ñëpp a ko war a am. Mais man tey jii nii, ma génn sama kër wàcc sama jabar ci kër ga, ma ñëw fekk ko buy njaalu, du ma ko suturaal, dama koy weer.
Waaw, parce que dafa am ay pàcc de sutura. Am na foo xamante ne dañ ko war a suturaal.
Voilà.
Moom ça veut dire que foofu lay waxee.
Voilà.
Développé.
Waaye attention, oustaz a ngi toog. Dani sagam am na seede, oustaz ñëwal ci foofu.
Ah déet déet.
Sama jàpp soriwul.
Nga ñëw tiim ko nii rek, loolu moom su loo ci jar di seere.
Déedéet, dañuy nag utal oustaz waxal foofu.
Waaw yow.
Ah kay, da koy seede.
Pape Saliou.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni.
Très bien.
Xam nga kan la ñu war a dóor?
Waaw.
Ki ñëw fekke mbir muy dëgg, mu gis ko. Nga fekk sa jabar, sa soxna, yaa ko takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad.
Très bien.
Nga fekk ko ak beneen góor.
Waaw.
Xam nga yaa ko gis.
Waaw.
Soo génnee wax ko, sharia nee na nañ la dóor 80 yar.
Dégg nga loolu. Moo tax l'islam c'est
Léegi da ngay toog ak moom, sa xol am fi guwaata wala nga feebar fi. Xëy dee di misère, loolu dama koy defal kenn.
Li nga gis, nga gis ko. Nga gis ko génn ne man de gis naa sama jabar di njaaloo ak keneen. Sharia nee na nañ la dóor 80 coups.
Ci l'islam.
80 yar nañ la ko dóor. Parce que gis nga ko, waaye waroo ko wax.
Wallaay mooy dëgg.
Lu tax?
Da nga war a wut ay seet. Waa kay, ñëwal.
Waroo ko wax. Xanaa xamoo ni njaalo boo gis, boo xam ne nit ki def na ko, li la sharia sant mooy kenn day dëkk Diamniadio, kenn dëkk Mbuur, kenn dëkk Tiwaawan, keneen dëkk Ndar. Ñu gisandoo.
Yow waaw, loolu moom fan laay am?
Sharia sharia laa lay wax.
Waaw.
Ñeent ñooñu ñoo ko gisandoo ci même heure nag.
Ci même heure. Te
Te ngay jàpp ko kooku mais dans le sac, parce que boo ñëwee yow kese balaa muy.
Waaw, léegi nag moo tax l'islam Yàlla bëgg sutura.
Wallahi.
Saliou.
Parce que balaa kee di ñëw, balaa kii di dajeeg moom. Ci suñu borom kenn du moom.
Aja Anita, lan nga xam si.
Xam nga ne si lu oustaz wax, fekkee sa jabar nga fekk sa jabar comme genre ñu am jëkkër, fekk suñu jëkkër ak gelam si kaw lal, pour man foofu sutura amatu fa. Parce que manque de respect weesuwul loolu. Sa néegu sëy, sa néeg nga ñëw fekk fa sa jëkkër ak gelam.
Góor ñi nag loolu lañuy def nag tey moom.
Mais pour man loolu sutura amu fa quoi.
Loolu nag kaay ma wax la. Góor ñi loolu lañuy def. Man gis naa cas boo xamante ni man mbuur, man loolu daf ma dépassé. Man maa si teg sama bët. Man lu ma xamul nag doo ko wax. Parce que je suis très honnête même. Koo xamante ne nii jabaram dafa fay. Bi jabaram fayee, mu takk beneen jabar. Ci kaw fay bi. Ci noonu mu dem lal ba jabaram doon tëdd te iddaam matul. Mu tëdd fa xale bu jigéen boo xam ne da war dina takk suuf la ko def. Waaw.
Voilà.
Réew mi nee naa ko.
Waaw, mais takk na ko moo gën njaaloo moo gën.
Nee naa ko réew mi tànk yëpp mi ngi ci kaw, bopp yëpp ngi suuf. Réew mi moo toll foofu, réew mi moo jaxasoo. Nit ñi léegi xoolatuñu li Yàlla santaane, dañuy xool leen seen naf sa bakkan ñu jox ak leen seen conscience may. Loolu ñuy dundee te loolu c'est pas ça.
Si.
Dëgg la, mais yow Adji Mass, ma laaj la leen. Tey nga nekk góor di dund ak moom, bànneex dem ci ngeen di defante ay appel vidéo lu nekk. Ngay yor ay vidéo, muy envoyé la vidéo, nga garder ko, bis jot ngeen xula wala dara, di nga ko weer?
Non, man duma la weer, wax dëgg Yàlla. Ndax bu doon damay weer rek, man xam naa fi nit koo xamante nii ñoo nekkoon ba ma ko xamee, gis naa ci téléphone am ay taatu xale jigéen yoo xamante ni nii moom loolu moo koy def plaisir. Ëpp na 25 ay taat. Damay wax ah. Ba ma ko gisee ci biir téléphone am bi, envoyé naa lépp sama bopp, maa ngi ko gardé.
Ay ay, xoolal pour jàpp otage.
Yaa ngi dégg, duma ko jàpp otage de. Parce que damay xaar ba xale yooyu di ma tàppaas, xam nañ ma bu baax, ma jéem a tëbantu sama kaw, ma wàcce leen seen donkaas yi.
Waaw.
Ci une minute.
Ça veut dire que yow foofu moom defante nga defante moo tax nga jël.
Foofu defante te xoolal nit ku ma xam la fii ci dëkk bi. Xale yi jigéen yoo xamante ne ñi ngi tëbantu di ondi léew di jaay maanaam cikki cikki soko soko, te ñoom ñëpp seen taat yi mi ngi ci biir téléphone boobu.
Mais
Te bu ma ko gisee dama transféré lépp sama bopp téye. Yaa ngi dégg?
Yow kon yaa ngi taat yu bëri ci biir sa biir téléphone.
Moom ci ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bii di wax, di dox, di lijjantiku, di dox seeni service ak lu mu ci mënti di doon, ñu ngi fi jaruñu dara. Mooy loolu.
Mais Adji Mass, foofu sutura mënu foofu sutura amatu foofu, parce que le temps que nga jël sa téléphone jàmbur transféré ay données.
Ndaga naan maandu maandu amatu fa ndax maandu ma déjà.
Waaw, dëgg dëgg.
Nit ki da ngay wax rek te Yàlla.
Waaw, direct ma loolu ma neex yow.
Maanduwuma foofu. Ndax maandu baax na ci doomu aadama. Mais am naa fa sutura man, ndax li le fait que ma jël ko ci téléphone jàmbur, xam nga maanduwuma. Waaye le fait que ma gàdde ko téye ko, Ma am naa sutura.
Nga garder ko si.
Ça veut dire que foofu ci li ma dégg sa xalaat mooy bu doon yow doo ko suturaal ki nga xamante ne da nga ko fekk sa néeg mu nekk sa kaw soxna.
Man du n'importe qui laay suturaal. Peut-être xaw ma def naa fi loo xam ne war nañ maa suturaal wala def naa fi loo xam ne war nañ maa suturaal, mais man xam naa sama bopp yooyu noonu. Mais tey jii nii am na nit lu mu lay def, man loo xam ne mënu ma ko garder sama xol, mieux vaut ma génnee ko ba moo gën ma fi feebar di dee yu kenn xamul. Dee bi dafa gaaw. Tey jii nii ma nekk ak nit def ma loo xam ne métti métti na ma, man maa ngi ak ay vidéo, maa ngi ay image ak lépp sama téléphone, mosuma ko partagé.
Et yow fu Yow Moo fi daka def vidéo ak
Saliou. Saliou, Saliou, Saliou.
Ay image loo xamal.
Gis nga DJ moom dafa am loo xam ni Dafa am loo xam ni gis nga léeg-léeg nga romb la, léeg-léeg nga romb ay nit ñu lay tàcc, te boo xamle woon lu tax ñu lay tàcc, ñëpp wàcc seen loxo.
Bu yem neex. Wallahi dëgg la.
Li nga xam yow ci nit ki ba di ko wax, Yow xam nga sa bopp lu raw loola.
Wallahi te waxoo ko.
Te waxuloo.
Waaye oustaz, oustaz de la nouvelle génération est là waay. Oustaz de la nouvelle génération est là waay.
Yàlla xam na lu raw loola ci yow.
Dëgg la.
Te waxu te waxu ko de.
Weeru la.
Déedéet.
Man cautionné wu ma jigéen ju am borom kër ba pare dem di def leneen.
Dëgg la.
Déedéet, kooku moom ko cautionné. Waaye tey jii yow dox nga, am na si ñoo xam ne tey jii tàggoon nañu ak seeni soxna. Wallahi laaj nañu leen ba tàyyi lu leen tàqale, duñu ko wax.
Dëgg la.
Si.
Duñu ko wax. Parce que bëgg nañu suturaal seen soxna. Waa ji dafa jógee bitim réew ñëw fekk soxnaam tollu diggante. Mu ne damay fase sama jabar. Bàyyi ji woo ko ba mu ñëw, mu ne ko ba mu ñëw. Mu ne ko bi nga nekkee bitim réew xam nga ay at la, mu ne ko waaw. Mu ne ko waatal ma ci Yàlla ndax musoo faa jote ak beneen jigéen bu dul sa jabar. Doom ji ne ko ah bàyyi di loolu mun ma ko waat. Mu ne ko kon nag suturaal ko.
Ndeysaan.
Waaye fii góor yi fi mën a waat nit carrément turam bi wuñu seen jabar bariwul.
Bariwul.
Ah waaw.
Ay góor gu ko waat.
Kon nag mi ngi noonu.
Wuy sama ndey. Góor gu ko waat innaa jaxanama.
Kon nag mi ngi noonu.
Mais Oustaz, yow Oustaz, ñu sutura la ñuy wax ba léegi. Parce que dafa bari si ñoo xamante ne léegi ñu ngi si réseaux sociaux yi di wili pande doomu jàmbur yi. Maanaam dañ siy jox exemple rek parce que comme Adamo lañ fiy gis. Moom mi nga xamante ne moom mooy jël ay vidéo di tasaare. Te loolu dañ fa war am sutura. Kon ça veut dire que moom Adamo lan mooy attam fa ëllëg yow ma la xam?
Adamo.
Tey ngaa bàyyi Adamo.
Ah déedéet, mooy faa ñu waxtaan parce que moom rek, non, moom la gis bu jëlee exemple.
Ki xaritam la,
Non, man xamuma Adamo. Mais dama xam ne bés bu ma commencé def vidéo yi ba tey, ñi def naka su doon noonu mu leen di weer.
Waaw.
Boobu ba léegi xoolal. Ci la fi yenn yi wàññeeku.
Si, wàññeeku.
Ci la jigéen ñi am conscience. Bu la doon tegal million, tey doo defal ji góor appel vidéo.
Ah, parce que dañuy xalaat.
Mais ragalatuñu Yàlla,
Mi ngi jàngale ankañ, mi ngi ja kaame nit ñi foofu lañ toll de. Nit ñi léegi fa léegi ragal suñu Yàlla, nit ñi na ragal de. Ndax nit ki di nga ko ragal sax na alalam, nit di nga ko ragal ndax làmmiñam, nit di nga ko ragal ndax yor gim la yor. Réew foofu la toll de. Adamo benn part boo gisee nee naa ko am na vidéo yoo xamante ne tey bu ko Adamo génne woon, Cheikh Abdou Karim daal di génn, réew mi day tas.
Si.
Yu bari génnewu ko. Parce que amaana nekk nañ ay yëfi kilifa wala ñu dend ak kilifa waaye ñu jege kilifa. Yaa ngi dégg? Mais ba mu ko fi commencé def ba léegi, léegi wàññeeku na fi.
Ci bu baax sax.
Wàññeeku nañ fi. Bu fekkoon ku rey nit Nee naa ko ñu def la nit ñi ni def Adamo ni muy def nit ñi.
Bu baax, parce que ñu bëri dañuy bàyyi xel.
Wala tamit ko fi sàcc ñu def la noonu. Defe naa sàcc bi jóg fi, sàcc rek nga ko fi gëj a dégg. Dégg ba ñu jàppee sàcc yi rëkkate leen ban leen tëdd ko dóor leen ba ñu mel ne xar taras ci ko fi gëj a dégg. Gina atte bi foofu la toll.
Dëgg la.
Ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku fen ñu dagg sa làmmiñ, ku mooy Yàlla ñu dagg sa kii. C'est tout.
Ah.
Un point un trait.
Kon yow Anita moom tamit da nga ànd ak ki nga xam ne moom la ñu naan Adamo ci li muy def.
Waaw si, parce que tax na jigéen ñu bëri xam seen bopp quoi, parce que dañuy sóoraale.
Xam seen bopp.
Mais li tax xamoo leen seen bopp avant Adamo, ngeen bàyyi ba Adamo ñëw ngeen doog xam seen bopp.
Mais loolu loolu laa bëggoon wax.
Foofu waa si.
Dañ leen di weer.
Parce que dama toog ba ragal Yàlla léegi
Nga am famille.
Si.
Te Yàlla.
C'est-à-dire loolu laa bëggoon wax.
Duñu xalaat loolu, mais après la ñuy xalaat conséquences yi. Le fait que nga def benn affaire, vidéo bi fuité, ñëpp gis ko, yow déjà dootoo xajat si dëkk bi. Si ngay soog a xalaat conséquences yi, ku nekk ngay xalaat. Loolu moo tax na jiku vidéo yooyu noonu Adamo di def di génnee, ñu bëri balaa ñoo def dara dinañ xalaat dara.
Très bien.
Yow boo taaloon sa portable gis sa appel manqué di nga tiit.
Le motif.
Non, du ma tiit.
Parce que xam nga ni da nga.
Parce que defuma dara. Si.
Man dama def appel vidéo wóorul. Duma ko def appel vidéo. Sama caméra bi dafa am problème. Maa yey.
Non, mais nit ki mën na nekk extérieur ngeen bëggante, loolu des fois mu soxla boppam tamit, mais loolu. tu es obligé de faire ça.
Mais ça dépend ak si nit ki.
Sari.
Wóorul.
Muy góor di
Téléphone day réer.
Si, te dañ koy sàcc sax.
Dafa am lu jekk jaadu.
Waaw.
Am lu jekk te jaaduwul.
Waaw.
Am loo xam ne jekkul jaaduwul.
Ak ci oustaz de la nouvelle génération. Waaye wax leen ci kii.
Jekkul jaaduwul.
Muy.
C'est-à-dire nit ki lu ngeen bëggante bëggante bëggante, mu nekk bitim réew nga nekk fii wala yéen ñaar ngeen nekk fii. Même la soxla soxla sa bopp dafa jekkul ci jigéen. Man waxuma góor ah.
Dëgg la de. Man de sama bët bi moo ko may.
Parce que jigéen laa bëgg a
Tey téléphone ba moo ko fiyee.
Jekkul ci jigéen nga jël sa téléphone di def ay vidéo yu kenn xamul di ko
Waaw.
Man gis naa Man gis naa ko.
Mais ku góor ki moo leen koy laaj.
Koo xamante ne France la nekk si meeku ni ko ndeyam juree.
Si, ku góor ki lañ koy laaj.
Di def appel vidéo bi nii.
Si.
Ak koo xamante ni xoolal ñoo nekkoon nii.
La ilaha.
Ma jàpp ko xam vidéo Yaa ngi dégg.
Soit xaalis lañ leen di jox wala soit par amour.
Jaru ko.
Mi ngi noonu, te boo yemoon fa nga waroon yem, defe naa ne duñ téye say vidéo.
Si.
Jigéen ñi ñoo ñàkk valeur. Jigéen ñi ñoo ñàkk personnalité ci ñi ma ko sañ a wax nag. Dëgg neexul, parce que da ngay def dara, jigéen ñu bëri foog ni moom ngay waxal wala góor ñu bëri ñoom ngay waxal, waaye règle boo gis am na exception, ndax bu ñëpp yemoon, ku ne da ngay génn sa cër par force la.
Dëgg la.
Mais dama naan man ñi nekk ci internet bi di commentaire d'abord taxaw, ñooñu noonu ku ne gën a ñàkk sutura amul, parce que da ngay gis kaa nu mu demee, xool ñu waxtaanee waxtaanu jàmm, waxtaanee waxtaanu ambiance, waxtaanee waxtaanu famille, nga dem yow nga war a liggéeyi, liggéeyoo, nga war a def ni ñun defoo ko, nga jël sa téléphone nee nga yee yaay da nga toog di commenter commentaire bu bon. Koo ko def sa bopp nga ko def. Mais li nga wax sa bopp nga ko wax. Waxuñu ko parce que ñun lijjanti nañ ba bokk fi mu ne. Lijjanti nañ ba marqué sunuy empreinte. Nee naa ko soutien ak slip sax jafeetuñ ci dëkk.
Dëgg la de.
Lépp yemb na, macha Allah.
Dëgg la.
Kon ñun lan nañuy dawati, lan nañuy jooyati? Kon na rafet te xam te ne lii foo la. Ah, lii ñii dañ nekk ci seen liggéey rek, wàññiwul dara.
Dëgg la.
Réew foofu la toll, mais ñoom ñoo njëkk a ñàkk sutura, ñoom ñuy commentaire.
Dëgg la. Ay ci yaa sax ñëwal.
Léegi
Moom sax mi ngi doon wax tamit ci xaw ma Adamo, xaw ma yooyu.
Waaw, ci Adamo laa bëgg, parce que am na yow Adamo laa bëgg nga wax ma ko.
Léegi xam nga man dama personnalité débat.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
C'est-à-dire man damay wax rek.
Waaw, am na solo. Dëgg la.
Ni nit di xawee sutura.
Moom ñàkk sutura gum ñàkk sutura.
Moom liggéey boobu muy def, man dama jàpp ni man, comme ni ko Anita waxee, doo xaar ba Adamo di génne ay vidéo nga doon di moytu.
Waaw.
Dëgg la. Mieux prévenir que guérir.
Wala dafa wax ni fii du yoon du ñàkk. Fii du yoon du ñàkk. Da nga koy ñàkk ba ku ñëw xam ni fii du yoon. Da ngay ñàkk sa bopp. Loolu nag dafa bari ay pàcc. Xëy na ca yarin ba lay nekk.
Dëgg la.
Wala ci nit ki lay nekk. Wala ci jamono lay doon. Wala yu kenn xamul. Waaye nit ki war ngaa mën a sàmm, surtout jigéen, sàmm sa bopp ba nga xam ne doo am vidéo buñ lay téye.
Ay waay, oustaz de la nouvelle génération.
Mbedd moo war a jaar ak mbedd moo war a jaar.
Si.
Dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag moom li muy def moom, man li ma ko jàppee dëgg-dëgg, su fekkoon ni man maay moom, liggéey boobu du ma ko def.
Lu tax?
Man ci sama xalaat. Man laa wax de. Liggéey boobu du ma ko def. Parce que am na lu gën a baax wala lu gën a jub liggéey boobu. Mooy lan? Xëy na tey jii am nga vidéo nit. Parce que xëy na moom jékki-jékki wu rek am ko. Xëy na am na kenn koo xam ni Moo ko yónnee ak yu mel noonu.
Doog ko yónnee.
Dëgg la, sutura bi muy ñuy waxee sutura bi.
Parce que fa mu tàmbalee moo sori. Léegi yow jël nga vidéo bi. Jël nga vidéo jàmm. Nga xam ne vidéo bi boo ko génnee, moom ki nga ko génnee, mbokkam wala famille wala xëy na am na borom kër wala amul borom kër.
Réputation am.
Mais naka lay mel ci moom?
Si.
Xëy na nag am na lu ko jiitu. Xëy na moom waroon na mën a fagaru ba loolu du ko dal. Ba du ko dal. Waaye xëy na deful loola, def na ak matadi. Wala xëy na xaalis ko ci dugal. Wala xëy na bës ko ci dugal, wala xëy na leneen ko ci dugal. Ba vidéo bi teeri jee ci loxos koo xam ni vidéo bu mu yor,
Ndax Day génn, loolu force la.
boo sàggantuwul mu génn. Dégg nga? Na gën a di suturaal nit ñi, dafa am solo. Gis nga yonent bi nee na su fekkee da nga bëgg a dund ci sutura, di suturaal jaami Yàlla yi.
Dëgg la.
Naa nettali benn xissa boo xam ne dafa am ku faatu woon.
Ci yow sos.
Sangkat bi di ko sang. Di sang di sang ba egsi ci awraam, daal di koy dóor ne kii mooy Yàlla rek la mën.
Ci sang néew.
La ilaha, la ilaha illallah.
Càng ci awra bi.
Kon de të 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 mënatuma wax.
Càng. Nuy def lu ne. Xëcc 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 mu të.
Nan dagg loxo bi ba ko fa. Mu demaale moom.
Waaw.
Am na sax ñu ne tee ñoo dagg Fi mu càng.
Loxo bi lu aji maas wax.
Ñu ne déedéet. Ñu ne mu wooyu Imam Malik. Mu ñëw. Bi mu ñëwee laajte waaw lu waral lii, ñu ne ko laaj ko moom mi.
Waaw waaw.
Ñu ne ko waaye loo def ba loxo bi càng fii? Mu ne dama doon sang kii, bi ma egsee fii dama koo doon ne awra bii day mooy Yàlla rek la mënoon, sama loxo bi càng. Imam Malik ne da ngaa xas gor.
Dëgg la.
Da ngaa xas gor xaw yi suturaam.
Dëgg la.
Ndax awra bii yow xamoon nga ko, mu di ca mooy Yàlla. Yàlla it xamoon na ko te kenn musu koo xam.
Ndeysaan.
Lay sa atte nag mooy fekk dóoruñu la 80 yar, loxo bii du deñ.
La ilaha.
Kon de kooku tey lay encaissé coup ba pare nagam.
Dañu koo dóor 80 yar, loxo bi dooro deñ.
La ilaha illallah.
Moo tax sutura dafa am solo. Léegi nag, balaa ñu laa suturaal, da nga njëkk a suturaal sa bopp.
Dëgg la.
Surtout.
Ba pare. Boo suturaalee sa bopp ba pare nag, ok, loolu laa mën a suturaal. Léeg-léeg it nga gis ku ne kii da Yàllaa ko weer, fekk Yàlla weeru ko, nit ñee ko weer.
Ñi ñee ko weer de.
Yàlla du weer kenn. Parce que Yàlla ay njabootam du leen weer. Ndax alxalqu kullukum iyaalullah. Ñu def yëpp ay njaboot Yàlla la. Moo tax boo leen wuut, boo wuutoo Yàlla ci jaamam ñi sax, la mu lay fayee kenn du xam nu mu toll.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla du weer kenn, nit ñi ñooy weer, ñooy weerante.
Dëgg la.
Waaye Yàlla du weer kenn.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la. Waaye damay ñëw ci benn mbir. Gis nga le motif yi yëpp di génn. Ci ñenn ñi ma ko sañ a wax, am na ñenn ñi nga xamante ne lenn moo leen ciy dugal ngir bëgg am visa dem. Dama ci gis.
Non.
Waaw, koo xamante ne nii dafa defoon rëy ci biir dëkk bi. Bi mu ko defee daal di dem ni sama dëkk dan ma xeex, dan ma sonal, xam nga. Tubaab ak ñun duñ benn.
Dëgg la.
Am
Yaa ngi dégg. Ñu daal di ko ciy comprendre, daal defal ay mbiram tout rapidement possible, génne ko dëkk bi. Mu daal di dem. Ñu ci bari loolu leen ci poussé, mais ñu ci bari di nga ko def foog ni kooku la mu réussir, yow di nga ko réussir, fekk na yow di nga pes ngelaw.
Si.
Nan def nànk.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la. Mais dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy débat bi, parce que bu ñu waxee sutura da ciy baax. Mais oustaz, ki nga xamante ni am na jëkkëram, ah, mu nekk foofa ca France wala Italie wala États-Unis, yaa ngi comprendre, jabaram leew ko doom, jàpp naa ni man war na mën a am moom ay appel vidéo am wala déet, parce que ku nekk daal sa soxna la.
Foofu moom maa ni waaw.
Ah, sincèrement parler, parce que
Man docteur Jeeg ji. Man les borom les armes de femme.
Waaw.
Man ajëri tambale dama naan waaw. Parce que nag defal nànk nag. Sa jëkkër nekk ca galaas gi mu sedd guy. Dina waxante te Yàlla tax.
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg. Sa jëkkër nga wax waxoo safar de.
Seddaay bi daa métti de.
Yaa ngi dégg.
Ci sedd ba sa France.
Tey jii nee naa ko même boo mënta def tous les jours vidéo, week-end, vendredi, samedi, dimanche, may ko ko.
Cum mu yëg boppam.
Xool couleur nuisette bi koy gën a daaneel, nga solal ko ko. Ah, yaa ngi dégg.
Waaw.
Wàññiwul dara, di ko feccal. Di ko réewal, des fois nga def ay yëpp.
Waaw. Muy gis, waaw, day bégal nit.
Kontaan nga kontaan. Loolu wax dëgg Yàlla. Képp ku nekk sa jëkkër nekk Europe.
Damay bégal Waaw.
Yow nee nga defoo ko, bu wutee gel te gel yee koy def léegi.
Waaw.
Yow bu utee gel defal ko ko, yow bu ñibbisee, yow munoo teg sa jëkkër bët. Wala des fois mu dem taxawaalu ni day dem séminaire, yow yaa ko teg sa jëkkër.
Waaw, yaa ko teg de, waaw, dëgg la.
Nan waxtaan te Yàlla tax.
Yow daal accepté nga am sa
Dëgg rek nga wax.
Man accepté naa, man wax dëgg Yàlla.
jabar.
Man sama jëkkër bu ma doon sooy moom bu demee fii ak fii rek fii yàggul dama koy def appel vidéo.
Waaw, maa la ko wax.
Mais xam nga appel vidéo dafa am ay dafa am ay façon.
Loolu mooy yoon.
Ça veut dire que sa jëkkër mën na dem Saint-Louis, nga taal appel vidéo bee ci loo ne, mais appel vidéo intime la ñu wax.
Appel vidéo intime war nga ko def.
Waaw.
Sa jëkkër.
Ci yoon.
Dëgg Yàlla moo ko moom. Safar laa ko accepté wul, mais sa jëkkër mën nga ko defal appel vidéo intime.
Muy gis lépp.
Mu gis lépp.
Waaw.
Parce que appel vidéo la, jaru muy capturer, jaru ngay capturer.
Mukk.
Leen laa ragal daal, maytul am wujju, sa jëkkër defal la appel vidéo. Sa wujju ba mooy dem lijjanti téléphone ba ba tey sa taati. Mais bu fekkee toi seul la.
Dëgg la.
Defal lu la neex.
Defal lu la ne. Anita, ñëwal, yow loo ci
Yow boo ñëwoon di nga def appel vidéo ak ki nga xam
Man lu lan laa mun a que genre nga nekk ak sa copain wala soit ngeen sorianto, ngeen wuy appel vidéo, wala mu war la jox xaalis, mun la dafa mu vidéo bi nga envoyé ko, après nga def nga envoyé ko, mu jël un jour ngeen am problème, mu jël vidéo yi tasaare ko. Wala soit nga nekk ak góor, mu def ay caméra pour su la mënoo tël jot, mu jël vidéo di la ko chantage dafa.
Dëgg la.
Chantage, ça veut dire que yaa ngi wax
Yow mbaa da nga mos a def appel vidéo mbaaru? Ah déet.
Ah.
Mais appel vidéo ñëpp koy def. Mais appel vidéo ak appel Ak ay façon, voilà.
Ak ay façon. Waaw kay, ak ay façon.
Ak i façon, parce que dafa bëri façon, man bu ma dugal de.
Ah déet, appel vidéo ñëpp koy Waaw oustaz, léegi xam naa yaa ngi doon xaar Adji Mass bu pare appel vidéo yaa sa jëkkër ci nekk France, yow est-ce que d'accord ci loolu?
Daa yëngu na moom.
Tout nu.
Tout nu.
Eh, bu leen ci boole oustaz nag.
Ah mais faaw mu oustaz, faaw mu leeral, faaw mu leeral, parce que moom mën na ci d'accord, mën na ci bañ a d'accord. Waaw, dëgg dëgg. Ah oustaz tamit duñu ay nit.
Xam nga diggante jëkkër ak jabar.
Moom laa lay wax.
Dafa dagan.
Fa dangan.
Dafa dagan.
Dagan na.
Dafa dagan.
Da danga ko takk. Xutba ko.
Waaw.
Waaw. Maanaam lépp lu ñu def ñoom ci seen diggante.
Dagan na.
Luy tax ñoom plaisir dagan na.
Dagan na.
Oustaz, am léeg-léeg ma dégg dëgg yoo xamante ne ñaan daganu si sëy.
Waaw, comme yan?
Ah non, yooyu du ma mën a tudd, xam naa ko.
Comme yan, comme yan?
Ah non,
Dañuy waxtaan.
Waaw.
Man loo ci wax rek.
Waaw.
Lu ca dagan mañ la dagan na, lu ca dagan mañ la dagan.
Ma ne xam naa bi mu bëgg a wax, mais duma ko wax.
Mais tey jii nii man gis naa koo xam ne ku tas sëyam, parce que déglu naa ko fan yee passé, ñu ne jëkkër ji da ko doon proposé pour ñu sëy ginnaaw, loolu isa dagan na?
Dafa xaram.
Loolu dafa xaraam.
Kon kay bu leen ko dagal ci sëy ñaar ñu ànd.
Xaram. Yonent bi nee na bu leen di sëy ak seen soxna yi ci gannaaw. Waaw, la ta'tu nisaa fi astaatihinna. Bu leen di sëy ak seen soxna yi ci ginnaaw.
Kon de réew kon de réew mi tas na.
Xaram,
Ay waay, man yërëm naa kii.
dafa xaram.
Ah,
Léegi nag bu weesoo lool, sëy ak seen soxna ca gannaaw,
Ah, wala ci wenn na sëy ci wenn na.
yéen ci seen
Sëy ci wen araam na wala araamul?
xaaral ma pare, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, egg leen.
Bu leen di sëy ak seeni soxna ci gannaaw, dafa xaram.
Waaw.
Xaram na kooku mu xaram na.
Ci wen.
Bu weesoo nag ci gannaaw loola, lépp loo xam ne tey jii yéen ñaari way dencante, sharia may na leen pour ngeen def ko.
Xam nga dañuy gis des fois ñoo xam ne dañuy sëy ci wen ba xam loolu
Lu mu doon.
Waaw, dañuy def nii.
araam na wala araamul. Waaw, dañuy def nii di sëy ci wen.
Waaw, léegi nag léegi ma ne la lépp loo xam ne tey jii yéen ci seen gannaaw sëy ci gannaaw xaraamal nañ ko.
Waaw.
Sëy si pokotaan nag.
Waaw, léegi nag xam nga sëy ci yooyu dëgg-dëgg nag nañ waxante dëgg.
Ah.
Bu sëy ci yooyu ak yooyu jekkoon mais Yàlla foofu lay indi awra ba teg ko fa.
Dëgg la, mais bëgg lu leen neex rek, bëgg plaisir.
Mais ñan koy def? Góor ñi, ay góor ñi.
Waaw.
Léegi nag Yàlla dafa am lu mu la defal, mooy dafa am lu benn objet bu mu la jël
Waaw.
tegal la ko, ne la maanaam lii mooy sa teraanga yow góor,
Waaw.
ne jigéen nit yow lii mooy sa teraanga.
Duñ ci yem de.
Dégg nga, ku góor ki yor na awram, ku jigéen ki yor na awram, kenn ku ci nekk mu ne la lii mooy sa teraanga. Lu ci nekk mu am fu mu ko def.
Ah, mais am na ñoo xam ne wen plaisir la si ñoom.
Waaw, d'accord, am na, waaye ween wi ngay nam, ween wi xale bi di nam, xam nga meew lay génne,
Waaw.
Si.
Waaw.
meew lay génne.
Waaw.
Ah, te pourtant am na ku ko yàgg a nàmp te génne mu meew.
Waaw.
Dëgg la.
Ah, boobu plaisir bi nag.
Waaw, léegi dagan na ci wàllu sëy, ci wàllu sëy ñi nga xam ne dañu sëy ñu mu dagan ci ñoom, lépp dagan na ci ñoom ba mu des nag sëy soxna ci gannaaw
Kër gi rax na tey.
Sëy ci ginnaaw.
Waaw, loolu kese moo ci bon.
dagan na, amul kii.
Dëgg la.
Animation yow mi nga xamante ne ngay jox conseil jéeg ñi.
Ah, xam nga man nag, man maay jaay yëpp, ndax man damay ñëw recevoir sama client, may expliquer ni sama jëkkër fii la bëgg wala fee la bëgg wala fee. Man comme ni ko oustaz si waxee, man foofu rek laa lay interdit loo, parce que déjà même bu dul loolu sax, mais feebar yi mu la mën a indil mënu ma la ko expliquer. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Nee naa ko ba pare yi tamit yàq gi mu la mën a yàq mënu ma la ko expliquer.
Lan si?
Mooy sëy ginnaaw comme ni koy wax.
Sëy ci ginnaaw.
Dafa xaram.
Yaa ngi dégg? Ndax loolu xaraam bi mu xaraam rek, nee naa ko moom moo jiitu. Waaye la ca topp di ay conséquences moo gën a yéesati. Ku moo tax c'est très dangereux.
Dëgg la.
Man loolu duma leen ko conseiller. Mais leneen lépp li nga xamante ne nii seen jëkkër bëgg nañ ko. Parce que góor dafa am vice.
Waaw.
Góor yëpp ah ñu ci am na góor yoo xamante ne ku nekk ak lu lay daaneel. Am na góor ñoo xamante ni bu say xottu taat jugul ba mel ni pont Faidherbe bu Ndar, nobuñu la.
Maa la koy wax. Waaw.
Bu say ween jugul ënda brown ba laal si sa sikkim nga koy ënda brown, nobuñu la.
Sama genre gi wenn ak xëtaat.
Am na góor ñoo xamante ni bu sa cheveux yi daanuwul bëgguñu la. Am na góor ñoo xamante ni sañoo sax bañ a toog benn bis te doo pose xef wala doo defee.
Dëgg la.
Parce que vice yoo xamante ne da leen daaneel, comme ñi jigéen ñi poitrine di leen daaneel, biceps di leen daaneel, king ba ba baax di leen daaneel, genre noonu la.
Waaw, abdominaux.
Ku ci nekk da nga am li nga xamante ni moom mooy say désir, li nga bëgg ci góor, li nga bëgg ci jigéen.
Waaw.
Mais loolu Yàlla wax na ko sax, Yàlla wax na ko.
Yaa ngi dégg? Waaw, très bien, ñëw fa oustaz.
Yàlla nee na kullu xisbin bi ma ladayhim farihun.
Dëgg la.
Yàlla nee na képp ku ne koo gis am na lu koy béglu.
Dëgg la.
Maa la wax li.
Loolu am na, mais pour ma ñëw
Léegi nag ndax dagan na wala xaraam na, loolu la ñuy wax kii.
tuuti rek ci loo xam ne peut-être jàll nañ ko fi tuuti. Adji Mass développé na ci, Anita développé ci, yow aussi développé woo ci. Li nga xam ni jot na fee jàll mu dal fi benn kilifa bu mag, Serigne Modou Lo Ngabou.
Bàyyi tur bi. Kilifa la, barke Cheikh Abdou Karim wàlliwu la.
Non, lu leer kilifa la, mais dafa jox exemple rek.
Tey man maa lay wax loolu, wàlliwu la, lu leer laa la wax.
Waaw, benn nattu dal ci kaw ba ñu bëri, maanaam ñi nga xam ne tey jii jàpp nañ ko di ko filmer di wax naka sudul noonu.
Waaye ñoo des sa gàcce ga.
Affaire yi tas. Tey jii nii audio yi ba ngeen ko dégloo, ku ci nekk daanaka am na loo xam ne peut-être déglu nga ko parce que actualité la. Nan la leen def, noo ko jàngatee?
Muy suturé.
Waaw, man ni ma jàngatee
Sëñ Modou Lo Ngabou.
histoire Serigne Modou Lo Ngabou, man Yàlla dafa dogal danaa dégg turam waaye daa ma ko suivre lu bari.
Waaw.
Mais bi yëf yi jógee ci laa dugg ci YouTube bi di xool ay vidéo.
Ndeysaan.
Sénégal da ngay def fukk yu baax,
Dëgg la.
duñ ko wax de, kenn du ko kaa, duñ ko kaa.
Dëgg la.
Nga juum benn benn Mu mel ni mosoo def lu baax.
Tey nga dee. Wallaahi barke Cheikh Abdou Karim.
Te Yàlla dafa wax ni innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, maanaam yu baax yi ñooy nëpp yu bon yi, waaye lu bon warta ñëw nëbb lu baax.
Dëgg la.
Waxu Yàlla laa lay wax de. Léegi nag damay déglu benn góor gu ñuy wax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Nit ku baax wéyal talawaat.
Dafa wax ni jamono jii ñu jëm def ci njuumte def ci yomb. Mooy bi ñu nekk nii.
Wallaahi dëgg la.
Daf ci yomb de. Xam nga nag lu tax muy garaaw? Saliou, yow bu ñu ne woon ci koñ bi, ñu jékki-jékki rek ñu gis benn xale bu jigéen bu tollu diggante. Ñu ne waaw, kii ku ko ëmbal? Ñu ne Saliou.
Tey nga dee.
Ñu dem tuuti ñu gis beneen xale bu jigéen bu tollu diggante. Ñu ne waaw, kii ku ko ëmbal? Ñu ne kii dégg naa Oustaz ko ëmbal.
Tey mu bëri.
Ndax man ak yow dayoo yi dana bokk?
Mukk, dañ naan oustaz booy ko ëmbal, laa ilaaha, ay waay oustaz ba.
Bëgg naa ñëw foofu.
Du bokk.
Dëgg la.
Parce que dañu naan kii moo fi nekk di woote diine, di woote nangam, di woote ak cëriñ. Tey jii gis nga ko mu ngi nii, dafay am ampleur. Et c'est normal, ah, mu am ampleur. Parce que yow yaa ni man ci yoon wi ma jëm mooy ci yoonu Yàlla, ñëw leen ñu àndandoo mu yóbbu leen ci moom.
Yàlla.
Di leen tere bàyyi leen lu bon, bu leen def nangam, bu leen def nangam, parce que suivre na ay vidéo yoo xam ni daf ci digal nit ñi di leen teg ci yoonu Yàlla.
Dugg ci biir armée di jàngale.
Gis naa ko ba tey.
Dëgg la.
Nit ku baax.
Kullu ibnu aadama xattaa'un.
Wallaahi.
Yonent bi nee na aadama, doomu aadama koo xam ne Yàlla la bind, njuumte moom Déedéet, du weesu ci yow.
Du wees. Wallaahi dëgg la.
Du weesu ci yow de. Léegi nag beneen bi ci des mooy li tax muy garaaw mooy muy imam, muy sëriñ, muy oustaz.
Njiit la.
C'est-à-dire njiit la, d'accord, mais dañ leen a yóbbu ci niveau boo xam ni yaakaar nañu ni sax waruñu juum.
Waaw.
Parce que man.
Ba pare sunu borom nee na ko dafa maandu. Ndax li lay won ni sunu borom dafa maandu. Comme ni nga ko waxee, ustaas yi, sëriñ yi, nitu Yàlla yi, nee naa ko jege nañ sunu borom jege boo xamante ni nii. Nag ki nga xamante ni dangay ñaan léegi Yàlla ni waaw.
Waaw.
Doo am intermédiaire yow sa diggante sa borom. Kooku defe naa ni amoo intermédiaire sa diggante sa borom. Kooku seytaane da lay soxla.
Dëgg la.
Dégg naa seytaane nit ku baax la gën a soxla. Ndax keroog ba sunu borom ne leen bàyyi leen ma defal leen ay béjjën, ñëpp xàmmee leen, boo leen deewee dem àjjana, dañ leen bàyyi leen ma nekk nit di jaxasoog nit ñi, suñu deewee nga yóbbu ñu safara.
Dëgg la.
Kon ñooñu dañuy bëgg nit ñu baax ñi.
Dëgg la.
Di ci solo, di ci def lu bon. Moo tax ñoom ñuy zaayire côté boobu.
Waaw.
Parce que seytaane da leen di fees, mais foofu la leen di mën a duggee. Xam nga seytaane ci kilifa yi jigéen rek la leen duggee.
Kese.
Tey ma wax la nag loolu nag. Xoolal ba histoire oustaz ak sëriñ ak nitu Yàlla ak dalee am ba tey. Problème bu nu am ci jigéen lay doon wala ci xaalis.
Jigéen la, waaw, dëgg la.
Lu leer laa la wax.
Waaw.
Parce que ñaar yi ñoo
Surtout jigéen.
Jigéen gis nañ fi yonent Yàlla Yusufa.
ñoo Ñaar yi ñooy seytaane yi mag yi.
Surtout jigéen sax.
Ñaar yi ñoo toj société, ñaar ñi ñoo toj àdduna. Ci noonu la leen ni seytaane di duggee, noonu rek la leen mën a duggee, mooy jigéen ak xaalis. Te xam nga ni defe naa ni boo xoolee lii loo xam ne danga ko togg la ba mu ñor.
Dëgg la de.
Man dama koy wax chaque jour, dama naan noonu du bàyyi, day changer stratégie. Noonu mën nga ko gagné tey ci camp, mu dem sa camp suba ne dalaa faral, faralu la.
Waaw.
Dafa changer stratégie.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax. Mais bis bu la jàppee nga xam ne luy naaw a neex a sànni, noonu du bàyyi. Noonu du bàyyi mukk ci àddina. Te paaxoon noonu du xuur. Nit bu la jàppee di la jàpp dabu la, da koy jaral day ba pare noonu ak am temps.
Si.
Noonu am temps, wuy sama ndey jot la am temps. Ah, ba pare am patience, mën a xaar.
Si.
Du yàqamte sans que atteindre objectif am.
Du bàyyi.
Du la bàyyi. Moo taxit lii Yàlla na doon defaroom barke Cheikh Abdoul Karim. Ndax nitu Yàlla la. Defar na fi ay nit ñu bon. Nee naa ko tal na fi ay nit. Teg na ay nit ci ay donkaasi ci réew mi. Maay wax ak yow de. Ci diggu jumbaxu dëkk bi laa dëkk, dëkkuma ci faari, dëkkuma ci omi, dëkkuma ci conci.
Dimbali ay nit, jàppale ay nit.
Dëkk bi lépp laa xam. Taal na fi ay wàllu yu samp na fi ay kilifa. Defar na fi ay nit. Kon lii yàlla na doon fóota mu defaru ba faw. Te it tamit ndeysaan nit ñi àdduna yéen ñëpp ma leen koy ñaan ñu close débat am. Wax dëgg Yàlla ndax nitu Yàlla la.
Macha Allah.
Jar na yërëm.
Loo ci jàngat amit Anita?
Man loolu xaw ma si lu bëri parce que dama koy dégg nii rek, donc mun ma see wax la xamante ne xaw ma ko si.
Noonu la ni da ngay maandu boo xam.
Baal moom dafa maaru.
Sama genre gu dëgër fit bi.
Et puis ñu ko def. C'est-à-dire Luñ ci am?
Dara.
Dara.
Ban sens la am?
Dara.
Parce que ni ko soxna si waxee, c'est-à-dire dafa mel ni benn piège boo
Si si. Lu yàgg togg la.
Dañ ko togg.
Togg la.
Lu yàgg togg.
Parce que ay quelques personnes rek la yoo xam ne ñoo ne ci biir di ko vidéo.
Di ko vidéo, billaahi.
Muy wax. Te xam naa ne sax boo moytuwul, même ñi ko vidéo moom yëgul ni sax ñu ngi ko vidéo.
Ñu ngi koy jógu ko. Moo tax ñooñu ñëpp jàpp nañ leen.
Mais jaaduwul.
Jaaduwul.
Arrêté nañ leen.
Dafa rafetul.
Loolu moom waa cybercriminalité koy faj.
Jàpp nañ leen.
Loolu moom man maa jox ñëpp conseil boobu. Képp ku nga xamante ni nii génn na say vidéo yëguloo ko, wala mu tooñ la tooñ boo xamante ne nii yow yëguloo ko, wala mu filmer la filmer boo xam ne neexu la, mbaa mu transféré sa vocal boo xamante ne neexu la, ñooñu liggéey bi ñu ciy def kenn mënu ko ci réew mi ko dul ñoom. Maa la wax li.
Ay bu ngi noonu, saa su nekk rek, ah, comme ni ñu koy daal di waxee rek, émission
Man nit def na sama photo ci ginnaaw internet, taxaw di ma saaga, di ma wax lu ñaaw, boole ma ci wax.
Noo def?
Dañoo ma dem fa ma war a dem, jaar fa ma war a jaar, dañ ko jàpp ci saa si.
Ca yoon. Est-ce que
Ma xool ko ba xool ko, xam ne kii ma ko jàppee jëriñ ma dara.
Billaay nga bàyyi ko.
Mooy loolu. J'ai d'autres choses à régler.
Wax la ko.
Ko génne sa yi nga nekk dimbali sa yaay moo gën. Internet bi du bagage ba nga nekk di saaga dañu lay digal. Xam naa ni moom àdduna du leen jey ba taxaw jàkkaarloog man. Koo gis nag am na kenn ku koy waajal.
Si.
Gis nga muy yow, muy oustaz, muy moom, muy Saliou, muy man, muy même ñi ñuy seetaan. Chaque jour am na koo xam ne dalay teg choc.
Si.
Da lay poursuivre. Du tàyyi ci yow, du découragé, du sonn ngir bëgg sa defet.
bàyyi.
La ilaha illallah.
Jaral na ko lu
Tey maa la wax loolu. Réew mi foofu la toll. Ndax koo gis ku ñu ko nit bëgg ba mu jaral ko mu yëkkati alalam di la may, alal ci xol la sax.
Si.
Noonu nga gisee am koo xamante ne tey day xaar nu mu la détruire
Kese.
Maa la ko.
pour am plaisir. C'est ça qui leur fait plaisir. Te aussi c'est pas du tout joli. Sama rabu tubaab bi ñëw na.
Maa la ko wax.
Bu ñëwee damay làkk tubaab.
Mais noonu baax, saa su nekk rek confidence du net la ñu waroon waxtaanee li nga xamante ne moom mooy sutura. Man aji wax daf may
Sama rabu tubaab bi.
Daf may daal di, waaye nag ah, saa su ne comme ni ñu koy daal di waxee rek, solution lañ ciy wut ak li nga xamante ne moom mooy cause. Wax nañ cause bi, li koy joxe, li ko waral, lan moo tax nit ñi di wili pande nit ñi, xaalis a tax ñuy wili pande nit, ñii buzz a tax, ñii bëgg alal moo tax ñuy def ay appel vidéo ba sutura ba leen dee ci fekk. Mais oustaz, yow lan nga jàpp ni loolu lii bu ñu ko defee solution dina am ba nga xamante ni wili pande dootul amati wala dootul bare?
Solution maa xam ba oustaz waxee pare.
Bon, waaw, soxna si ne moom xam na solution.
Déedéet,
Man xaw ma solution.
Xamoo ci solution te jàpp ni solution mën na ci am?
Loolu
Amul.
Ah.
Xam nga lu ci am moytu.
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 Gars yi dañoo moytooti dara.
Moytu.
Kenn moytootul ndax
Mais ak réew mi li muy gën di dem di gën a yàq, est-ce que yaakaar nga ni?
Waaw, moo tax.
Lépp sëy yëpp léegi ci internet ba ngay gis ki waaye tëdd ak jëkkëram filmé naan nii laa tëddee tey sama jëkkër ci nii.
Loolu Adji Mass moo leen koy digal, genre yooyu la Adji Mass mooy def loolu.
Waaw, dama leen koy digal parce que damay jaay sama solution.
Naw daal.
Dama leen koy digal.
Moo tax ma ni la man gisuma ci solution. Parce que day gën a pire.
Aji ma.
Parce que li ñuy jëfandikoo muy internet bi du fi jóg.
Dëgg la.
Te beneen bi ci des mooy man nanguwuma internet bi moo yàq, yàqul de.
Moo yàq kay.
Ankay.
Nit ñee yàq.
Internet ba yàq.
Nit ñi.
Internet bi moo gën a influence.
Internet daa gën a fës rek.
Yow à l'époque ba mu njëkk ba avant digital yi di dox nii, internet yi dafay amoon.
Waaye nit ñi yàq. Nit ñi ñoo gën a yàq.
Dëgg la, ba léegi nit ñi la de.
Parce que am nañu ci nekk di ci def lu baax.
Dëgg la.
Di ci def lu baax.
Dëgg la.
Lu tax mënoo ci nekk def lu baax? Parce que yow lu bon lu moo la intéressé. Moo tax nga ko ci def.
Ay bëgg vue rek ak bëgg bëgg.
Léegi nag man solution dëgg-dëgg, parce que li ma gisee jamono di doxee ak ni muy demee, da ngay xam ni yëf yi day gën a pur. Day gën a pur. Léegi nag kenn ku ci nekk ci sa jëm bopp, yaay jël say matukaay, sàmm sa bopp te moytu. Moytu audio yi, moytu vidéo yi, moytu yenn jotaay yi, moytu yenn wax yi.
Ak sa yu internet.
Serigne Cheikh dafa wax ni jamono bi ñu toll, jamonoy noppi la ak toog sa kër.
Dëgg la wax de.
Noppi ak toog sa kër.
Dëgg la.
Soo ko defee rek mucc. Man fu man loolu mooy pexe bi.
Adji Mass, lan nga jàpp comme solution yow?
Solution bi li ma ko jàpp mooy comme dañ ne ku sàcc ñu dagg sa loxo.
Waaw.
Ku fen ñu dagg sa làmmiñ. Ku mooy ñu dagg sa alwa. Comme nu xama araw. Yaa ngi dégg? Léegi képp ku nga xamante ne nii, yaa ngi dégg, génne nga ay vidéo jàmbur, solution baa nga si beer.
Waaw.
Képp ku nga xamante ni génne nga audio jàmbur neexu la, solution baa nga cybercriminalité ni ko waxante te dee. Solution yi mënu fi nekk pen. Yow nga xam sa droit yi nga am ci dëkk bi, xam droit yi fi am yépp, yow nga toog croiser les bras.
Mais aussi soo amul bras long doo mën a génn de.
di dof dof ba nu daanu ci sa kaw. Léegi nag man maa leen di wax solution bi, solution bi looloo koy faj. Yow nit tey taxaw na, daal di lay wax wax yoo xamante ni yow neexu la, rawatina nag daal di jaar sa tur, nu ko tuddee. Boo jaay boo waxee tur.
Waaw. Soo waxee tur comme genre.
Nga kii bi.
Nga wax nit ki wax.
Diffamation, diffamation.
Man sax maa ngi gën a dégg français, jàngiwaat leen.
Di wax.
Ci noonu. Li koy faj lenn kese la. Porte ton plainte. C'est très simple. Yaa ngi dégg? Bàyyi yoon def liggéeyam. Ndax nag ku gis nag sunu yoon yi, sunu policiers yi, xam ni ku leen gën a xarañati Yàlla dootu ko bindati.
Kocc Barma war
Fi mu nekk nii dañu développé. Ndax da ngay taxaw def crime, mooy 24 heures ñu jàpp la.
Si.
Nga taxaw jël alalu jàmbur luubal ko, daw dëkk ak dëkk, ñu jàpp la sur la frontière. Mais solution yi mel ni dina fi nekk. Yow nga xam li la war, xam say droit, xam say devoir. Nee nga yow da ngay bàyyi moom mu tëdd ci clim bi di nelaw.
Si.
Yow nga tëdd ci naaj beeg sa souffrance ak sa famille. Mais tu es bête. Man duma ko bàyyi. Man duma baale.
Maa la ko wax.
Duma baale. Je pardonne pas.
Doo baale.
Waaw, xam nga tamit soxna si. Am na si ñoo xam ni maanaam yor nañu seeni vidéo ba génne ko. Ñoom dañuy préféré bàyyi toog.
Man duma toog.
Ndax dañuy bañ yokkati ci xar mi karaw.
Waaw.
Dëgg la, surtout bu ñu xamul sax.
Te am na ci ñoo xam ne xamuñu droit, xamuñu seen Xamuñu ko.
Xamuñu seen droit. Xamuñu ko ndeysaan.
Parce que xamuñu fu ñu war a jaar. Xamuñu lu ñu war a def. Loolu nag su fekkee ni yooyu dafa daje ci yow, bu say vidéo génnee, yow la lay njëkk a soxal mooy nooy jéem a làqatu gee.
Waaw.
Ndax say vidéo xas naa génn.
Si.
Tas na ci dëkk bi. Kër gi nga dëkk sax boo sàngantul fu génn ci mbedd. Parce que rus ngaa génne ñu naan borom vidéo baa nga Léegi yow da ngay préféré toog jàpp sa njàmbur, bañ fa nekk ci dem ci ay tribunal ak wala ay police yu kenn xam.
Dëgg la.
Te li soxna si wax muy dëgg.
Man kenn du ma désactiver si.
Am na ci yoo xam ni am nga sañ-sañu yóbbu nit ki ci yoon.
Chaque jour damay activé. Si si. Ah waaw.
Dëgg la.
Parce que kenn amul droit filmer nit ki te
Te neexu te yëgu ko.
Amoo droit photo nit.
Yëgu ko, jël vocalu jàmbur transféré ko.
Amoo droit jël vocal nit te neexu te yëgu ko. Yooyu yëpp ay crime la yoo xam ni.
Très bien.
Loi yaa ngi fi.
Très bien.
Am nga sañ-sañu dem porter plainte. Am nga sañ-sañ bi. Léegi nag nit ki mooy am sañ-sañu dem wala moo am sañ-sañu ah lii daal naa ko bàyyi toog ndax jaratul daal dëgg dëgg nag may gën a xawi sama.
Dëgg la.
Loolu rek la. Soxna si tam wax na lu am solo yi. Xam nga sew sew dafa am ci ku sàcc ñu dagg sa loxo.
Dëgg la.
Mais ki sàcc kan la?
Sàcc kan la?
Ak lan la sàcc?
Sàcc daal sàcc la. Muy 5 ak million.
Xaaral ma wax la rek.
Ak li tax mu sàcc.
Ak lu tax mu sàcc. Ci ban circonstance la nekk ba tax mu sàcc?
Dëgg la.
Attention. Parce que ki sàcc, waxuñu rek nga sàcc rek ñu ñëw rek dagg loxo bi. Dañuy xool.
Nga sàcc.
Yow mi sàcc, li nga sàcc lan la? Ndax lekk la wala leneen la?
Bu dee lekk.
Waaw.
Bu dee lekk la, ñu xool ba xam est-ce que da ngaa ñàkk lekk moo tax nga sàcc.
Ndeysaan.
Dañuy dem nag xool sa dëkkuwaay nan la. Ñu ba ñu xoolee ba seetantal ba xam ne yow mi kat boo sàccul woon tey bisub tey bii Doo lekk.
doo lekk.
Te boo lekkul dee.
Daga nañ leen daal nga def sàcc.
Ah Waaw.
Waay waay.
Du leer de lu ma wax.
De kon bu ma nekkoon fem lekk rek lay sàcc.
Circonstance la.
Léegi oustaz, léegi léegi yow mi ñu sàcc nag te nga yow nga gën koo soxla kooku la ko sàcc.
Mais sharia may na la
Ah waaw.
Waaw, léegi nag.
Wala nga gën koo xiif.
Waaw, mu sàcc ko.
Léegi nag xam nga koo gën a xiif nag dëgg dëgg nag. Doo ko teg lekk ba ñu koy sàcc.
Ah waaw.
Ah mais xaaral ma
Mais ça c'est la nouvelle génération.
Mais xaaral ma dugg ci waañ bi am na, xaaral ma dugg ci néeg bi am na.
Waaw. Xamoon nga dina génn.
Xam nga tey ji, xam nga métti dafa xaram. Métti Métti dafa xaram.
Medd.
Dëgg la.
Waaye am na fu la sharia maye. Ngay dox ba yem ci métti dagg lekk ba suur dagg yóbbaale. Waaye xëy na jamono jooju léegi nekkatuñ ci. Nekkatuñ ci. Léegi sharia daf lay ubbil ay porte yoo xam ne fii li daganoon dafay mujj xaraam fële, wala li xaraamoon fii day mujj dagan fële. Loolu la moo tax sàcc bi il faut ñu xool li mu sàcc lan la, est-ce que da cee toll, ndax bu ko sàccul woon mën naa am gàllankoor wala mu am jafe-jafe. Bu boobaa sharia du dagg loxoom de. Dafay xam ni daf koo sàcc ci circonstance.
Macha Allah.
Macha Allah, xam naa loolu Loolu dafay doon beneen débat boo xamante ne dañu koy daal di waxtaanee en toile comme tey sutura la ñu doon waxee.
Elle a besoin.
Macha Allah.
Saa su nekk rek li ngeen fi dégg comme solution, dégg ngeen Adji Mass li mu ci wax moom ci solution, dégg ngeen Oustaz. Gars yi, waaye nag Oustaz daanaka li ñu jëlee ci waxtu jeex na, daanaka suñu Gaal 24 mi ngi leen di jaajëfal.
Oh, lii yaa
Lan ngay tàggatoo?
Réseau soof.
Waaw, ñoo ngi kontaan lool nag ci jotaay bi. Vraiment am na solo. Thème bi ngeen jëloon dafa am solo lool lool lool. Sutura, sutura mooy lépp.
Wallaahi, sutura mooy lépp. Gis nga, yonent bi nee na bu fekkee da nga bëgg jàmbur, da nga bëgg a jël yëfi jàmbur di ko vilipender, nee na tuddal sa bos. Iza aradta an tazkura uyuba ghayrika fazkur uyuba nafsik. Su fekkee da nga bëgg di tudd sikku jàmbur, tuddal sa ayib, ndax yaa ko ëppale foofu.
ayib,
Kon nit ñi, balaa ngaa jël mbubb di ko solal kenn, natt ko ci sa bopp ba pare.
Dëgg la.
Dëgg la.
Su la jotee, waaw, nga xam ne bu la jotoon nag nga xam ne waroo ko solal keneen.
Dëgg la.
Kon nag am nañu mbégte lool ci teew ci jotaay bi. Di ñaan Yàlla li ñu fi wax yëpp, yal na Yàlla def mu nekk lu am njëriñ. Te itam mu nekk loo xam ne nit ñi dinañ ko mën a dégg, topp ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Oustaz de la nouvelle génération.
Aji baax ñu ko daal di fee ah tabarkalla foofu la ngay joxe sa kàddu.
Di nga jaajëfal bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement bu mag, jaajëfal ami fidèle téléspectateurs yi nga xam ni ñoo resté woon scotché daal doon ñu seetaan saa su ne fekk fépp fu ngeen munti nekk. Di jaajëfal ki nga xam ne moom la ñu naan Adji Mass Anita ba ci oustaz Momo, di la béggaat bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Ayca, mi ngi noonu soxna Adji Mass. Wala ma ji laa jox kàddu ko da ngay retourner, da ngay yaatal. Yow moom da ngay yaatal. Xaaral ma jël yow Anita, lan ngay joxe sa kàddu gu mujj?
Maa ngi nuyu ñëpp, kontaan naa vraiment pour.
Anita moom sa fan la moom.
Man moom dama laa bëgg. Man moom dama laa bëgg.
Oh, tu vas pas me faire pleurer, Anita. Donne-moi des mouchoirs.
Ndeysaan, ndeysaan.
Non, sérieux, moom sama fans nga. Moom dama laa bëgg. Vraiment kontaan nañ teewee si plateau bi nii, surtout bokk ak suñu mbokk oustaz ak Momo Fou, ñoom ñëpp. Franchement kontaan naa trop, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Oh, c'est génial ça.
Waaw.
C'est jovial. C'est du C'est du joie de vivre.
Joie de vivre.
Macha Allah.
Je suis très content.
Ayca.
Ayca, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ma Yàlla mayee, ma commencé ko ci bismillah rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Lu fi jub nag ci sunu borom la, lu fi dëng ci man mii la. Wax dëgg Yàlla, lépp lu fi jub, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci askanu sunu gaal, ñu daal di koy bokk. Lépp di ay suturaak ngën la ki jàmmal ki salaam. Di jaajëfal nag wax dëgg Yàlla toute l'équipe de Sunugal 24. Di jaajëfal, nee naa ko sama nit yi, mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi. Di sant nag sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, sama sang ba, sama sëriñ bi.
Borom Makaarimal Axlaaq.
Borom Makaarimal Axlaaq, kenn moom bi lay walaay seeti jëleen ko waleen ko bu leen ñaanalee.
Macha Allah.
Macha Allah, nga xam ne luy naa wa neex a sànni, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Nee naa ko dëgëral ko, may ko wér ak gudd fan, bàyyi ko ci sunu kanam mu yàgg ñoo di ñaanal. Macha Allah, barke Ahmadou Fadal bàyyam bu tedd ba, kenn du Seex Abdou Karim. Di jaajëfal nag ki nga xam ne nag moo di sumulu bàcc di sempere boru ngalam sa tuba torak su lay li ngir Ablaye Diop xaas bi. Nee naa la ku mu mënti di doon ci àddina, Aji Maas, ku ne xam na ni Sumulu rek laa bëgg.
Sa nit la de.
Sumulu, ku mu xulool ma may xuloog yow, ku mu jubool damay jubóog yow. Wax dëgg Yàlla ndax nag nee naa ko elle est la seule et unique personne, ma duma xaste, elle est la seule et unique personne boo xamante ne nii noo mënti di toll, boo ko duggee ma wàcce la sa doom kaasi, barke Cheikh Abdoul Karim.
Moo tax nga classique.
Parce que nee naa ko ki fekk fi deful dara mu def fa dara ba dara dara ba nga am ci daraja, daraja doo am sante ko la may daraja ci kooku. Noonu la ma defal tubaarikàlla, te ki la defal lu ko jomb nga waxal ko lu ko jomb, c'est tout, un point c'est trait. Te nit ñi dee leen fàttaliku di mun seen nit, bu leen sëgg ni wii, sëgg ni non. Te sama maam daan wax lu am importance, nee na ki sëgg ki la xas lundi mardi mu gërëm la, woo ko ba mu ñëw ni ko ñaari bu ciy dëgg, ndax diggante lundi ak mardi bis xajo ci diggante bi. Falaa jaaree daal dinaa ko tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo. Nee naa ko di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nee naa ko ah lu ci topp oustaz ñaan ñëpp am jàmm.
Waaw.
Waaw, moom nga baax ma itam ma gërëm sama sëriñ.
Wallaahi.
Di imam Mouhamed Ndiaye.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla xare ko aljana.
Oustaz moo yiw. Amiin waay.
Waaw, gaaju na waaye yal na Yàlla xare ko aljana.
Amiin.
Mooy sama sëriñ tabarakallahu. Di nuyu itam njabootam yëpp ñu fi bàyyi. Di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla may leen gudd fan ak wér lool.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu itam sama benn xarit boo xam ni sama lépp la, muy Alaaji Jóob.
Macha Allah.
Waaw, tabarakallahu, jërë ngeen jëf. Soxna si nag moom itam bokk na ci sama soppe yi.
Ndeysaan, billaay oustaz bëgg naa la ndeysaan.
Bëgg nit ku firi.
Waaw, billaay ndeysaan.
Jamono ji soo toppee nit ñi da ngay
Da ngay stressé.
Da ngay stressé.
Bul nangu kenn teg la stress.
Billaay wallaay.
Déedéet.
Ngay stressé ba sa yéeli woo kongu mel nii rakkul perfusé.
Da ngay xappi daal.
Dëgg la.
Waaw, te moom daal.
Ndeysaan, oustaz bu gërëm naa ko, oustaz de la nouvelle génération.
Waaw.
Barke Serigne Fallou, xam nga ni moo am nañ problème.
Yii gars yi am nañ problème.
Barke rent bi mu jël gën a xew, gën a ribi ribi, gën a saaj, tubaarikàlla, oustaz de la nouvelle génération.
Mi ngi nii.
Oustaz le plus jeune de l'Afrique de l'Ouest.
Njaay Jaaxa.
Oustaz de tous les temps.
Maa la ko wax.
Njaay jaat Njaay. Dana fay tàkk.
Ayca.
Waaw, oustaz ñaanal.
Ayca, bi ngi doon kontaan continuer ah mbir maîtrise saa su nekk rek, comme ni ñu koy daal di waxee ah, wéy leen di topp suñu programme Sunugal 24, di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen escorté woon li nga xamante ne moom mooy émission Confidence du Net. Saa su nekk nag ñuy jaajëfal suñu ay téléspectateurs yi, ñi nga xamante ne yéen a nekk via Facebook, ay ñi nga xamante ne yéen nekk via YouTube, Instagram, TikTok, ñu leen di jaajëfal bu baax. Wéy leen di nag di télécharger suñu application via Play Store wala App Store, Sunugal 24, di leen jaajëfal bu baax. Waaye tamit di jaajëfal sama naataango yi, ay ñoom Adji Mass, suñu invité yi nga xamante ni tubaarkàlla ñoo fi bees, ñoom Anita, ñoom Oustaz, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Gars yi nag jox leen dig daje ba beneen yoon ak yeneen i invité Confidence du Net. Oustaz, bu la neexee mën ngaa ñaan ñu tëj ak moom, loo ñaan baax na. Waaw.
Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Ci barke Yonent bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ayca, ba beneen yoon, jaajëf.